Bu leen ko kenn nettali. Vidéo bi nag mooy invitation wu ñépp ba booba.
Ay waay, junne ngi nii, waaye maa ko gëj a am. Ay waay, maa gëj a yor junni.
Expulsé de chez lui pour avoir contracté plusieurs arriérés de loyer, Baye Gor a bénéficié du soutien d'une bonne volonté. Góor gu baax googule jël benn nekk ci ay këram, dal di ko jox Baye Gor ndax mën fa nekk ak soxnaam. Waaye nag du Baye Gor kese moo nekk ci kër ga, ndaxte am na yeneen ñetti locataires yu fa nekk. Chaque jour que Dieu fait, on assiste à des querelles entre le surveillant et les locataires. Kon nag mbokk yi, toppaleen seen série Baye Gor ba xam nag fan la wànnent di mujj ak i gëtam.
Maa nag balaa ngaa dem di nga fi bàyyi dépense su kër gi moom.
Auzu billah nga put ma la la xawla wala.
Kon da ngaa bokk ci ñu waroon wàcce bagage yi.
Laa ilaha illallah.
Ah, loolu dañuy
Man may yenu, man bañu ma dara.
Dëgg la.
Naa am lu ma yóbbu sama kër rek. Dama bëgg nag bés ni tey ngay ñëw heure boo fi ñëw heure kër gi dootu fi duggati, dégg nga ma bu baax li ma la wax.
Dama bëgg a yëkkati avec. Avec boobu. Waaw, looluy dëgg.
Samay projet boo ko xamul dinaa la ko wax. Man Europe xam nañ ma, damaa dem bitim réew liggéey indaale samay projet.
Yow bu may kaas da nga war di kaas. Yow mën a bàyyi di tëj ndox mi nit ñi di jaay ndox mi nii.
Man laaj ma fan laa def.
Fan nga def?
Def naa Ngaay, def naa Kébémer, def Sakal, def Pekes.
Waa koñ ba kaay leen.
Waa Lamine.
Root fii kër Baay Jibril Baay la.
Waa koñ bee ñëw leen.
Fu ñu jëm?
Kenn du fi root.
Lu tax?
Fii kër Baay góor gi la.
Fii de neexute dëkk moom.
Yéen fii da ngeen di fay am dañ leen koo aal.
Ñun bu ñu abaloon fii génn nañ yàgg na.
Doo lekk ci ginaar gi.
Munoo maa tere lekk ci ginaar gi.
Da ngaa war a ceeñ. Every time yow yaa ngi coow, yaa ngi xuloo.
Temps yi nelaw ma dara lu dul jëlal pouvoir bi, jëlal pouvoir bi, jëlal pouvoir bi.
J'ai trouvé une maison de production.
Ah.
Waaw. Tu me rappelles Sylvie Vartan.
Sylvie Vartan.
Oui.
Dieng ñëwoon na fi.
Lu mu la wax?
Dieng de moom dóorul faywul àttewul xeex nag.
Tey nag mën na yónni maay dóor, maay atte, maay xeex, maay fayoo.
May koor yàlla may na ko de.
Comme du robinet yàqu.
Dafa robinet pour mu baax.
Mais ma kenn woowetu may koor.
Léegi kon ban tur lañ koy woowee léegi? Ma xam.
Mooy sëriñ uti ko.
Wuy ma lekk ko noo ko mën a lekkee xaas la.
Kaar. Xagar sadi.
Lii daal fii ku fi dugg rek dégg wolof.
Mais sa xam-xam boobu nga la wax mu ngi si yow ba léegi wala dafay falaas rek demee?
Man de damaa am ampoule bu yàqu.
Ampoule kese?
Kese.
Nañ dem ma réparé la ko.
Wala léegi da nga bëgg ma jox la preuve si sa bopp.
Kan man mi?
Bëgg nga ma wax la kañ kañ ngay dee.
Kan man mi?
Waaw.
Damaa juum ne la coupé waaye baax na, bàyyi maa ngi ci.
Waaw, baax na.
Léegi mu sotti incha Allah, dégg
baax na.
Ay ay waay
Mbëggeel saa su ne mu waane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonkee, jaral nga ma lu ne ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Waaw boy, xanaa lii mooy di dem Màkka far dajante Kaaba gi.
Ah, gis nga li yàlla di def.
Dama ne woon su may ñëwee ba fii dama lay woo pour wax la que ni man maa ngi ñëw sa gàlle. Dama bëggoon sax ñu génn dem resto toog waxtaan.
Boo fekk na maa ngi génn doxoon, dama bëggoon dem ville tuuti ñëwaat, looloo tax.
Waaw, kon kay jeex na, wokkatu bu dajante gersu la. Mais avant tout dama bëggoon ñu waxtaan tey parce que loolu moom moo taxoon moo waral daje bi quoi.
Ñu waxtaan.
Waaw.
Ah, te fii rek lañ mën a taxaw waxtaanee ko.
Boy, su ma diggante ak yow tollootul maanaam foo xamante ni dañuy def dara di ko préparer quoi, te xam nga lépp lu leer la quoi, pour man jarul làqu. Te li ñuy waxtaanee waxtaan bu baax la, te pour man jaamu Yàlla daf ci am. Man nag sincèrement dama bëgg nga nekk suma soxna comme ni ma la ko daan waxee. Bon, waxtaan naa ceeg Thiané, mais jotuma cee waxtaan ak sama yaay. Li tax waxtaanuma ceeg sama yaay mooy yow mi nga xamante ni yow yaay ndeyu mbill gi, laa bëggoon xam sa position, parce que tey respecté naa suma ay kilifa ba du ma ñëw wax leen benn wax ba ñu dëggu ci ñoom, après yow muy desee ci sa côté boobaa kersa dina ma rey.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy que ni man xam naa ni suma yaay compliqué na, naqari na deret te neexul la nekkal, mais bés bu nekk bu ma jullee damay ñaan Yàlla may ma soxna boo xamante ni nii dina mën a comprendre suma yaay. Li tax ñu ciy waxtaan nii mooy que ni man ak yow benn jëmm la ci li ma bëgg ñu doon ko. Léegi nag avant ngay dugg ci man, faaw nga xam ci yan situation laay dund ngir bu ëllëgee boo ñëwee doo am benn problème ak suma yaay. Mais avant loolu man bëggoon naa xam ba xam yow pare nga pour sëyal ma.
Mais yow loolu dangaa baax rek. Li nga may laaj ne du question ndax bu pare naa pour sëyal la. Loolu jarul woon sax ngay laajte. Bu demoon jàkka ja maye bu ñëwee damay dem dañ may muur ma daal di lay sëyal. Pour sa yaay moom na sa xel dal, compliqué na ou pas, man loolu amul problème. L'essentiel naa ko jox ca def ko comme yaay bu ma sukk jur.
Mais nee ko mu defaral ma ma lekk, man damaa xiif. Nee ko mu defaral ma nag ah.
Dama bëgg nga bàyyi jàmm. Heure boo fi ñëwee di ko tooñ.
Non, man bu munul defar rek ma dugg defaral sama bopp.
Kenn dalaa defarul. Li may dégg ci yow neexuma de, Philippe.
Man.
Li may dégg ci yow neexuma.
Lan laa def?
Nit da ngay moytu làmmiñ.
Lan laa defati sax laay wax, lan laa defati? Comme que moom nit ñi moom dañuy ñëw di wax rek. Lan laa defati? Lan lañ la waxaat?
Ci def nga dëkk. Ci def moom nga dëkk. Sofia mi nga topp bëgg a briser ménage am, loolu pour lan la? Lan moo la ko jaral? Nekkoon ngeen, nekkatu leen, mais bàyyi ko mu dund dundam. Li ngay def amul benn sens. Man nag sama nit nga, am na yenn yoo xam ne duma ko seetaan, fa laa yem nag. Bàyyi jàmm, mi ngi ci sëyam. Yaa ngi nii am nga noo mel. Yaa ngi xale bu jigéen boo fëgg fu nekk mu wuyu la. Ana moom rek nga obstiné wu rek ne moom la. Pour lan? Lan moo la ko jaral? Bàyyi xale bi mu sëy sëyam. Lii laa la wax.
Lal yow xoola Lalis, man duma la wax. Ah yow gis nga man ak Sofia ni mu demee woon, yow lépp fi la la fekk. Yow nit ñi ak lu ñu munti wax ak loo mën a teg sa bët, yow man ak Sofia gis nga ni mu demee woon. Yére bu baax ma jëndal Sofia, dàll ma jëndal Sofia, taluma dara. Man sama bopp sax soluma lu baax ndax moom. Après ñoom, ah ok, da nga leen di bëgg di sonn ci ñoom. Léegi ñoom dañuy toog ba heure bu leen neex jàppee la sagar sànni la, romb la di la pompé seen tànk. Man yooyu du ma ci nekkuma ci de. Sofia moom moo la gën a xam ne du ma ko may jàmm. Lim ma lebal lépp dama ko koy fay. Yow xam nga loolu bu baax. Sofia man li ma daj ci moom yëpp. Waaye wax ma leneen, waaye Sofia du ma ko bàyyi. Sofia pareegu ma ci moom de.
D'accord ma ak yow. D'accord ma ak yow Philippe, moytu sa bopp.
Non, loolu moom jaru sax nga ciy sonn. Sofia maa ngi moom moom bañu ma ci ba tribunal. Loolu moom bu jaru sax nga ciy sonn, bu ci sax jéem a kii di kii. Sofia maa ngi moom dañ koy ñàkkante. Maa ngi moom ci dëkk bi moo fekk see moom Medzo tasul du ma am jàmm. Ci gàttal pour mu leer.
Dégg nga loolu. Dégg nga loolu? Yow yaa ngi dégg li ngay wax.
Waaw, maa ngi koy dégg bu baax.
Yow kii jigéen la. Gis nga ni ay weenam sëggee, noonu la xelam mi sëggee.
Man góor la.
Moom bu amul xel ba tax na mu def la lim la def, yow nga am sa maturité bu toll nii bañ koo topp ci li mu mel.
Loolu nag moo yomb, c'est que loolu moo yàq réew mi. Jigéen ñi dañuy ñëw fekk la ngay nga yow ñoom da ngay ñëw fekk leen ci état boo xamante mooy loolu, nga dugg ci ñoom di leen jàppale di sonn ci ñoom, ñu ne kii dof la.
Naa ko def comme mag sa papa, naa ko def comme sama papa ma jur. Gis nga suñuy waajur yi ñu bàyyi suñuy kër yi, ñëpp compliqué. Koo ci supporté sa yaay, boo demee di nga supporté yaayu jàmbur.
Ah bon.
Bu sa yaay moom bu sa xalaat.
Man de wax dëgg Yàlla suma xel gën na dal ci yow quoi, comme ci ni nga ko waxee rek. Tey su ma ko defoon te yëguloo ko sax, gëm naa ne di nga ma ci fekk si, parce que amatuma lenn lu may hésité ci suma diggante ak yow. Bu dee bëgg la, xam naa ne mi ngi dox suma diggante man ak yow, mais soppeeku dafa gaaw. Gis nga ni doxaan neexee, sëy demeewul noonu, parce que sëy dafa am lu mu laaj lu bari. Man dama bëgg a xam est-ce que pare nga pour muñal ma, Parce que tamit suma situation demeewul noonu, mais Yàlla seetaanu ma tamit. Mais bëgg naa tey am soxna bi nga xamante ne nii saa bu ma amee problème moom moo may dalal, saa bu ma stressé woo tamit moom mooy fexe ba génne ma ci.
Ok, mooy yow bi ñu dalee nekk ba léegi, boobu ba léegi man maa ngi lay muñal. Maanaam sonalu ma la si dara. Te lépp loo bëgg man bëgg naa ko. Te bu ñuy génn mu demee nii, bu sëy bi jotee dara la sa xel.
Waaw, mais xam nga confiance bi nekk ci génération bokkul ak sëy. Tey man xam sa jikko moom moo tax ma bëgg laa takk, parce que du yow rek laa xam ci jigéen, wala du yow rek laa mës a nekkal ci jigéen, mais jikko ji ma wan moo tax ma bëgg laa takk. Mais dafa am, xam nga jikko yi doxaan bu dee 30 minutes la ci la ñuy gisante, buñ fekkee ne 30 minutes yooyu fii ak 30 ans ñu ngi ci doon gisante, sa jikko du gaaw a feeñ, suma jikko du gaaw a feeñ. Mais jikko bi nga xamante ne nii moo tax may wax mooy jikko bi nekk ci biir néegu sëy. Ëllëg dañuy dem nga ñëw ne ma bett nga ma, wala man ma taxawaat ne la bett naa la, ndonte nag erreur mënta ñàkk, mais erreur yi nga xamante ne nii maanaam tey mu neex suba mu naqari, man yooyu laay bañ, parce que dama gëm ne bu ñu bëggantee te muy dëgg, chaque jour dafa war a mën a neex.
Pour yow dara la sa xel, man duma mës a changer, ni ma mel nii lay continuer mel. Soo jikko bi ma la wan bi ñu dalee nekk ba léegi, bis boo ma takkee jikko boobu laa lay wan. Pour mën a yow suñu sëy nii na neex ba takkaajoo wala dara naqari.
Kon jeex na. Bon, léegi xam nu ñu def, nañu dem ville. Waaw, nañ dem ville, bu ñu demee xam nga, waaw, yaa ma gën a xam daal. Mooy loolu. Mais bu ñu demee looy commandé?
Simple lekk tey moom mooy loolu.
Buy ma damay bañ bàyyi la foofu nga dem foofu di def ay toj-toj. Léegi bàyyi bu ñu demee ñëw commandé jus ketchup.
Da nga ma jàppee indi kon wala.
Ah, kon naan nga noonu.
Ah, jus ketchup pour yow am na.
Kii mbaam la, kii garaawul, naa ko teg nii classé ko. Après ñoom ñu commencé dund seen dund, nekk si jàmm ak salaam. Yow ngay wër di souffrir, di souffrir, doon fi poubelle boo xamante ni xoola ba Sofia maa moom sama diggante moom maanu ci rek. Yoo xam nga ni mu demee, bàyyi ma ma yëngal def li may def, après ma bàyyi ko mu dund dundam.
Du ma ci Du ma ci maandu.
Mais bàyyi ma fayu ba pare.
Gis nga sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndaya la koy wax.
Dara xasawu fi nag. Yow yaa ay détails la.
Dama ne la Nga bàyyi Sofia mu sëy sëyam, nga xooli leneen. Moom bu demee ba xool vie am bu ko passé ak keneen, yow xoolal sa vie keneen ko ko paaseel. Xale bu jigéen boo fëgg mu wuyu la.
Mais man Man mënatuma bëgg kenn.
mel nga ni nga war a mel. Waaw, baax na.
Xam nga man maa ngi nii instant bi moom laa bëggoon. Léegi nan laay def ba bëgg keneen? Nan laay def léegi ba bëgg keneen?
Li ngay wax yëpp xam naa ko, ndax xale jigéen ñi sama bopp laa koy njëkkee. Ku leen bëgg ku nekk dof lañ koy jàppee, alors que demeewul noonu. Mais moom bu amee ñàkk xelam ba def la loolu, yow nga am sa fulla ju mat sëkk ba nga xam te ne passé à autre chose, dem wuti kaneen. Lan la moom doo nga nekk fi jigéen. Philippe, moytul sa bopp, moytul sa bopp de.
Non, man moom changé naa.
Ah, baax na, changé woo.
Moom changé naa moom.
Changé woo parce que li nga fi wax nii yëpp xam naa ne pare woo pour bàyyi. Waaye man de su ma sañoon te ma nekk sa doom ndey, lu ma la mës a ñaan nga nangu ko. Dama bëgg nga nangul ma lii, bàyyil Sofia te dem seeti leneen. Lii laa la sant. Bu dee mën naa ne nag ci bu muy mën a nekk nag nga wax ma. Parce que man lu dul yoon du ma ci ànd ak yow.
Baax na, baax na.
Baax
Man moom du ma ne la banaa ko nag de, du ma la wax bàyyi naa ko de.
Banaa ko laa bëgg a dégg.
Dinaa ci kii daal, dinaa ci xool xool après nan laay kiiwee parce que
Amul dinaa ci xool de. Amul dinaa ci xool, dama ne nga ba ko. Sama doom ndey nga.
Non, xam naa ne am na loo xamante ni yëgoo ko, am na loo xam ne moom yëgoo ko, mais loolu bu ñu ci yeggee après di nga comprendre. Sofia maa ngi moom fi mu toll nii, même man su ma ko bawoon sax, maa moom daa am loo xamante ni mënuñu bàyyante. Instant bi su ma ko bawoon sax, su ma loolu su ma mais loolu garaaw naa ko expliquer après, naa ko expliquer. Mais damaa xiif, damaa xiif.
Amul loo may expliquer, dama bëgg nga promettre na da nga bàyyi Sofia mu sëy sëyam ba pare nga doog a lekk.
Damaa xiif, naa lekk ba pare après ma bàyyi ko. Su ma lekkee
Naa lekk ba pare fii de tànk waxuma loolu doo lekk.
Ah, moom ma dugg lekk sama bopp.
Dugg lekk sa bopp ba nga dugg ci place.
Kon waxal Ray mu defaral.
Yow dugg fi rek mooy gaañ naa la.
Waxalal Mari mu defaral Eh Mari, Mari, wol Mari mu defaral ma.
Waa duggal, dégg nga. Ma la Mari du la defaral, damaa bëgg nga wax ma li ma bëgg a dégg. Bàyyi naa Sofia.
Waaw, instant bi bàyyi naa ko.
Waaw, kon neex na.
Bàyyi naa ko. Ba ma lekk ba pare.
Kon neex na. Waaye instant bi laa dégg de.
Instant bi waaw.
Mari defaral ko foofu mu lekk. Te jikko musuma neex.
Ma defaral lu neex de. Yow ma loolu de. Te dimanche bi passé li nga ma waxoon defoo ci dara nag. Ay bàyyi sa loxo rek.
Du ma ci def dara.
Dimanche moom nag maa wax ba pare. Ma ñëw nga tegal ma siège ma toog.
Du ma ci def dara. Waaw kay, loolu moom loolu nga mérito yow.
Voilà li may waxatee yéen.
Waaw.
Yéen ñëpp a yem, yéen jigéen yéen ñëpp a yem.
Waaw, jërëjëf.
Waa jànk, yow sànq sa yaay moo tax mënu waroon laaj kaa bi.
Ban kaa?
Xam mooy xale bu góor ba nga tasante woon fee laa payoon.
Kooku tasewaat nañ fa sax de. Ba toog waxtaan, yaa ma gën a xam.
Daa mel na ngaa nopp booy bi de.
Ah, bañu ma ko moom, nopp naa ko de, mais duma ko ko wan.
Ah, sagu yi nga war a bàyyi nag, xam naa la sa àdduna yëpp danga koo sagu, ay ni nga mel.
Saguwuma de.
Da ngay
damay def nànk si xale yu góor yi. Parce que ñoom dañ lay woo faux visage. Damay def nànk xam ban genre nit la. Maa ngi leen doon expliquer keroog bañ fa njëkkee daje. Maa ngi ko dégg muy nekk en communication rek. Mais xaw ma nag ban genre nit la, parce que wanuma benn kanam boo xamante ne mën naa koo juger. Mais damay def nànk daal, yaa ma gën a xam.
Ah, man su ma soñoon nga xam nga jéem see dugg, parce que yaa ngi nii yaru nga, macha Allah. Su ma soñoon daal nga jéem see dugg, ndax alal rek doyul, nga ku lay wéttali sax.
Alal rek doyul, mais alal ji ameewu ma ko si neen, yaa ma gën a xam. Te duma dugg si kenn koo xamante damay détruire ëllëg may sonn. Xale yu góor yi ñooy mooy loolu. Bu ñu xamee ne dangaa yor alal, dañ la koy lekkal ba mu jeex, xocc la. Duma dugg si n'importe qui la.
Yow daal nga ne doo changer, kenn mënu la wax li ngay dégg.
Ah, man dégg Man duma yow, parce que yow yaa ngi noonu, sa xol bi danga kaa jël def ko kaa ràbb.
na ko. Dafa xew nag.
Man su may dugg day leer nañ, ma ci soog a dugg ba xam lii, ba xam baax na wala baaxul. Maa ngi def daal ay pas, dinaa xam ban genre la.
Kon baax na, kon nu nga ko gisee mun ma ci dara.
Waaw. Léegi loolu mooy kaa bi.
Loolu mooy kaa bi, mënu ma la ko laaj, meer bay nga toog.
Ah, mënu nga koo laaj si kanamam rek.
Yii, meer bi ñemee ma ko, man ñëw muy doo fii.
Ba nga demee bay wax kaa kay, mënu nga koo laaj si kanamam.
Déedéet. Meer bee tax mënu ma woon wax nag.
Man ak sama yaay amuñu nëbboo. Lépp lu ma dugg xam na ko.
Waaw, loolu de dafa neex.
Waaw.
Man daal li ma lay digal mooy Philippe am ko bàyyi na la, mu ngi ci leneen. Ma bëgg nga reprendre sa vie, jëlal sa xol bii, yaa ngi dégg, nga livré ko xale bu góor bi. Loolu laa la mën a wax de. Toogal fii nag topp Philippe yàq sa laay. Philippe mi ngi dund leneen, li muy dund mu ngi koy dund, fàtte ko.
Waaye man lu may dugg dama koy xam. Li ma dal si Philippe laay bañ mu dal ma si kii.
Waaw, comme baax na, man daal loolu laa la mën a wax. Kay gunge ma.
Thiat. Non, tey moom dama yëg lu ma gëj a yëg, maanaam dama am mbégte boo xamante ne nii maanaam bu rëy rëy la, parce que dama manqué woon lii. Man yow rek laa am, bu weesoo suma papa ak suma yaay, yow rek laa am. Te man xam nga bu baax fi ma la teg, bugguma lenn lu la métti, mais tey li ñu def nii daf cee baax. Merci. Xam nga, tey li ñu def nii daf cee baax, mooy que génn doxantu, xam nga, dundaat li ñu dundoon. Tey lii daf may rappeler maanaam bi ñu nekkee xale man ak yow, parce que amul lu ñu dundul. Mais foo gis ànd bu yàgg boo gis rek, jàmm moom moo fa sax, moom moo tax. Waaw, léegi nag man li ma lay gën a conseiller mooy que bul xaar, bul bàyyi, gën na la continuer ci lii.
Incha Allah.
Te léegi nga weesu nga jéem koo supprimer, def ko nële, teg ko nële. Waaw, dundaat beneen vie, parce que dafay baax ci àdduna nit ki, maanaam ngay dox di dox di dund ci benn couleur, jékki-jékki nga jéem a ñamaat beneen couleur, xool loolu lan la saf.
Mag sama, man dama kontaan bi ma Yàlla mayee mag bu mel ni yow, parce que tamit yombul, yomb na yombul, parce que souvent yaa ngi xool lu ma neex nga ciy dox. Aussi mën naa ne lépp lu ma nu ma meloon tey bu ma changé, c'est à cause de toi. Du yaay, du papa, yow la. Te aussi fu ma nekk yaa ngi ma fay fekk. Tey bu ma demee ba jël lépp lu ma nekkoon ci lu bon teg ko ne la, c'est à cause de toi, parce que tamit ku nekk nit nga, te góor bu nekk góor nga. Te am na yoo xam ne soo ci nekkee, nit ki bàyyi léppam topp li souvent góor di wax, jéem a la gëmm nga bàyyi lépp. Te incha Allah yoon bi ngeen bëgg ma nekk si, ci yoon boobu laay nekk. Jàppal ne que dootoo am lenn lu la décevoir si man, ndax ci lu leen neex rek laay dox, incha Allah.
Yàlla baax na, mais man bëgguma sax ngay topp di xalaat li weesu.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu
Dafa gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne mbooleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi loolu ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar gi, ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi, benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg ba ci sax sa yooni tukki. Ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wàcc, fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am. Mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko. Càngat gi fataan fataan la, foor na fooraay goo xam ne ku repp a koy laal ñaari yoon ci at mi. Lu ko mooy yow mi ko laal ñaari yoon ci at mi, da nga génn réew mi benn wala daañu la ñamal kaso ñaar. Loole nag mooy firndeel fooraayu càngat gi te la mu koy defee seeru. Lii yëpp moo wax nag ay mbir la yoo xam ne liggéey lay laaj. Balaa koy def ak yow, li si xaar ko, gis say mbir, génne say sarax, doog a sóob ak yow ci liggéey bi. Numéro téléphone 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde Kéemaan ma ca kër Sambaraxi Njóobeen, bégte la ñeel réew mi.
Parce que am na ci loo nekkoon, mais loolu dama bëgg nga xam ne diine àndu ci. Parce que tey sëy bu mu mënti doon, bu fekkee ne mosuloo am jëkkër, suñu lay takk dañ laa war a takk ci sa papa ànd ci. Mais ci sëy bi nga nekkoon, sama papa ànd ci woon. Mais bu fekkee ne tey mosoon nga am jëkkër, keneen bëgg la, bu fekkee ne sa papa mayewu la, keneen mën na la maye.
Mariam, lan mooy sa problème?
Dama laa soxla.
Mais soxla war na mën a tax nga toog ma kar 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 pour lan?
Dama laa woo ba sonn, mënuma laa jot, moo tax ma fexe ba fekk fi nga nekk, ma fekk la fa. Dama la soxla trop.
En plus lii nga defee ni rafet na, ànd sama jabar nga ñëw dugg mu génn taxaw si biti. mel ni comme si que dafa am lu ñuy wax loo xamee ne pour si moom la jëm wala genre.
Loolu dara
Xanaa xamoo xel nu mu mel.
Loolu dara nekku ci. Bu ko jëlee lu garaaw, yow sama mag nga. Te man mën naa am lu ma metti, ma ñëw wax ko ak yow sans moom mu toog. Loolu du ci dara, bu ko jëlee lu metti. Man li ma lay doyee mooy nga wutal ma fu ma nekk. Wutal ma fu ma nekk.
Wala da ngeen bëgg a déménager wala mooy seen problème yéen?
Non, non, man ak Papis dañoo am ay problème. Dama bëgg nga wutal ma fu ma nekk, mun ma nekkati ak moom.
Mais attends Mariette, yow lan moo la dugg? Yaa Papis da ngeen am problème rek mënatoo leen nekk. Ah, lii loolu? Non attends, xam nga lu ma lay xamal Mariette, doonatoo xale bu ndaw boo xam ne dañ lay jàpp sa loxo naan la fii nga war a jaar wala lii nga war a wax wala lii nga war a def.
Mënatuma nekk ak
Tu comprends? Léegi magam jëmm nga. Sa diggante ak Papis nag lenn laa la ci mën a wax. Am na loo xam ne yow yaay def le tout mu jaar yoon. Boo ko deful it yow yaay sonn. Lan mooy mënatuma nekk Papis? Lan la la Papis def?
Man dama sonn. Man Papis jéem naa lu ne ci moom. Soppi naa ko façon bu ne def naa ko ak moom, mais dara, comme moom du dégg. Man damaa pare pour bàyyi ko. Papis war naa doxaan. Ma topp ko ba fa muy doxaanee. Ah, looloo tax mu mere ma, du ma tudd. Papis su ma ko joxee lekk du jël, su ma ko joxee naan du jël, mu di ma tong, di ma romb gauche ak droite. Man dama koo bàyyi.
Mariette.
Man xulóowu ma, xeexu ma, dama bëggoon xam rek fan lay dugg.
Mariette, encore une fois, Mariette, respecté nit ñi. Te dinaa la wax leen sa diggante ak Papis, du ma toog sax di seetaan ba suñuy parents di ci intervenir, man maa koy régler. T'as pas le droit nga jotee ak Papis rek jël say bagage naan da ngay génn di dem. Ndax lan? Dafay doxaan. Est-ce que boo ko toppul woon di nga ko gis ba muy doxaan? Ah? Yow, est-ce que loolu lañ la sant ba ngay sëy? Xam nga lan la? Bu dee da nga changer ay àndandoo, na nga leen bawaat te xam ne fuñ la jëmee baaxul.
Man xam nga ma, yaay sama mag. Man lu nekk ci man lu ne yaa ko ci def. Man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Mais Papis li muy def man mënuma ko gisee neneen lu dul nii. Parce que koo xam ne du yendal du fanaanal, day dem rek. Man moom xawma kan, mais bàyyi naa ko instant bi, wutal ma fu ma nekk rek laa bëgg.
Ana ban jigéen moo sañ a toog nee la jëkkëram doxaanu? Kan moo ko sañ?
Sama bos du ci bokk.
Li am solo mooy Papis teg na la fi mu la war a teg, jox na la cër bi mu la war a jox. Donc lan moo tax? Ah, xam nga lan la, Mariette, man nekkuma fi sax pour toog nga naan ma Papis nii, Papis nee. Li ma la bëgg a xamal mooy nga jël say bagage te dellu sëyi kër Papis.
Jaru ko, man samay bagage yëpp génne naa ko. Kër gi ñu dendal fa laa ko dénkaane.
Mais comment ça que yow nga ne da nga jël say bagage génn kër gi? Kon yow jaratu ñun ñuy wax, ah?
Samay bagage jël naa ko, dénkaane naa ko. Papis dootuma nekkate ak moom, utal ma fu ma nekk, man pare naa ci moom. Man du ma nekk kenn muy doxaan di ma fi bàyyi. Papis du tëdd heure, du génn heure, heure bu ko neex lay génn. Ah, ñaata yoon laa la ko wax, mënoo fexe ba defal ma li ma bëgg. Na ma bàyyi daal, ma dem xool keneen, utal ma fu ma nekk. Pare naa ci moom.
Yéen ñaar da ngeen am discussion seen biir foofu wala?
Amuñu fa dara.
Waxoo ko dara lu ñaaw, waxu la lu ñaaw aussi?
Waxuma ko dara, moo ma bàyyi. Lijjanteetu ma, faalew ma, du ma toppatoo ndax li ma ko topp muy doxaan ma jàpp ko. Man xuloo ma, jël ma décision xuloo, xeexu ma, looloo tax mu ba ma. Léegi man damaa programmé ba ko ak këram génn dem.
Ok, dégg naa li nga wax.
Li ma wax nag nanga ci bàyyi xel bu baax.
Léegi fa nga dugal say bagage nii?
Kër gi ñu dendal laa bàyyi samay bagage.
Ok, léegi yow xam nga looy def, jéemal dem nga commencé dajale sa bagage yooyu, ndax man du ma seetaan loolu.
Waaw, baax na.
Bul am nag dara looy wax ak Papis aussi bu dee da nga gisee ak moom.
Man waxuma ko dara, kooku aw ma ci moom soxla. Defal ma li ma la wax rek.
Li ci topp nag mooy damaa bëgg a takk soxna.
Mag sama nouvelle bi ma wax nii neex na de.
Ah, mais yow xam nga ne jot na sincèrement. Léegi nag su ma diggante man ak yow, maanaam complicité bi ñu am man ak yow, moom moo taxoon ma ne bala ma ciy waxtaan ak suma yaay naa ci waxtaan ak yow pour nga wax ma ci sa xalaat.
Bon, man moom du ma def lu ñaanal la lépp loo ci bëgg ak lépp loo ci mbébét, Yàlla gën la say jàppale, Yàlla gën la taxaw, lépp loo bëgg Yàlla na la yomb ci barke Seydina Muhammad. Ndax man aw ma sa fay, kon mënuma lu dul jàppale la si sa bëgg-bëgg. Mais lenn mooy sama problème, est-ce que boo takkee jabar dina mën a ñëw ci kër gi?
Lu tax loolu?
Ah, yaa ma gën a xam, sama yaay dafa doy waar. Sama yaay dafa doy waar, xam nga ko bu baax a baax a baax. Te xam nga lu may bañ, nga takk jabar mu sëy si, ginnaaw suba ñu ne la tas na, dem na këram. Bu ma sañoon nga génn, boo takkee soxna, Yàlla def ba mu sëy si, nga wutal ko fu mu nekk.
Bon.
Bu jaree su ñëwee taal añ reer mu ñibbi këram, ngeen def noonu nekk seen jàmm, mais mu dëkk ak sama yaay ci kër gi, ah laa loolu conseillé wu ma la ko.
Thiané, tey luyaas du continuer. Tey sama yaay nu mu mënti mel, pour man ki may takk war naa mën a waxtaan ba mu comprendre sama yaay bu baax a baax a baax a baax, parce que tey du ma mën a liggéey di joxe dépense ci kër gi, wëlbatikuwaat di resaat sama jabar, day xaw a métti ci man. Te kër gi wax dëgg Yàlla xatul. Problème yooyu noonu dañuy jéem a xool rek naka la ñuy def ba ñu génn ci. Xam nga sama yaay compliqué na, mais moom la ñu Yàlla natoo, dañu koy muñ. Mais en tout cas lii moom moo taxoon man ma woo la pour ñu waxtaan ci bu baax, parce que ñàkkul ne di nga ma xelal, mais li nga wax nii incha Allah man dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Ah, man de bu ma sañoon nga bàyyi ci xel. Kër yi xatul de, xol yi ñoo xat.
Jeex na.
Parce que gis nga bu dee benn ngunu sax yaakaar naa ne ñëpp xaj nañ si, mais bu xol yi fekk xol yi bu ñu tijji woon xol yi, fu waay nekk di nga fa xaj.
Non, man am na yaakaar ak xel mu dal ci kër ki ma bëgg a takk. Man gëm naa ne bëgg na ma te man bëgg naa ko, te aussi bés bu ñëwee ci kër gi dana muñ, loolu leer na ma.
Yàlla
Yow amoo problème, sama papa amul problème, mère bi moo fa nekk rek di ruube, kon kay xam nga.
Te ko ko wax de mu xam ni muy fekk ji mu muñ ko. Yàlla baax na, incha Allah léppay baax.
Yàlla baax na.
Nga yow kii lim ma def bu mu amati, sinon dina mel leneen, parce que man du ma fenkat, du ma duulkat, wala damaa bokkul ci seen famille bi ma takkee ci farataak sunna laa bokk ci famille bi. Lan mooy ndey mu ñëw toog fii naa maa naa génn oto bi parce que day laa soxla, affaire yi dugg na fii, génn na fii, pour lan?
Eh, xam nga lan la? Man duma sa moroom ba nga toog fii naan duma seen fenkat, duma seen duulkat wala du genre. Li may wax ak sama rak, maa ngi moom la concerné suñ neexee. Certes, tu es dans la famille, mais am na loo xam ne su ma neexee wax koog moom te doo xam. Du maa yow ñu ngi waxtaan loo xam ne moom xamu ko ah.
Man ak yow
nga defee ni man rafetlu naa tamit lii am.
Ba nga xamee ni rafetul, waroo ko woon a permettre mu may génne oto bi di wax ak yow dara.
Mais su ma amul solution, nu may def?
Amoo solution, loolu yëpp wax ma ko moom sax, lan la la doon doyee?
Mais loolu moo am solo que nga ñëw fii di wax leneen loo xam ne amul sens ah.
Kon vas-y.
Mariette dafa am problème ak jëkkëram. Du coup dafa jël ay bagages am nii da ko dénkaane à côté, te loolu duma ko seetaan ndax aw ma lenn lu dul Mariette. Yàgg naa la ko wax. Donc nee naa ko mu dem mu jëli ay bagages am, dinaa jaar foofu jël ko indi ko kër ga mu toog.
Kër ga?
Ba ma mën a régler situation moog Lamine.
Ban kër? Yow kër gee buñ ko jëlee pour man ak yow intimité moo tax.
Et après damay bàyyi sama famille ñu taxawaal ci mbedd mi ah. Yow, est-ce que yow tu t'entends parler yow?
Seen famille bari ngeen loolu, mën naa dem feneen fu dul suñu kër parce que buñ ko jëlee intimité moo tax.
Sophia, Mariette sama biir kër lay dugg toog di tëdd di nelaw di yeew ba heure bu ma régler problème am. Te lenn dinaa la ko xam naa la, bul ko romb mukk di ko xool bët wala nga am loo koy wax. Su boobaa doonatul yaa ak moom, mais maag yow lay nekk. Te yow xam nga mu baax su ma waxee dama koy def waaw.
Kër gaa ngi noonu, bu ngeen mënee sax ngeen zirik ko naan.